Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV.
Sant di ñaan moo tax ma jóg, kuñ dimbali moo war a jóg, sant di wax jaajëfati. Cant ak ngërëm moo tax ma wax, jaral na ma fay door a wax. Donoy sërif moo tax ma wax, Sëriñ Amdi Fall jaajëfati. Sëriñ Amdi Fall donoy sërif, sigil nga Seex Asan sërif, yaa tax ba jooyatun sërif, wàcc nga Fall jaajëfati. Yaa doonu Seex sërif bu wér, yor ngor ga ak Pastef.
Barki borom Touba, doole maam Cheikh Fall, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall jëmm, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku internet yi topp Mbectemi TV, ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq lépp nda jëm sëriñ bi. Ginnaaw guñ wax tey jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram, taas ci barkeem. Tey ñaan Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké yàggul ko dëgg wër. Ginnaaw guñ jaajëfatalee sa maam Cheikh Ibra Fall, tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëmm mi fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall, ñu dippee ko maam Cheikh Fall, yàggul ko dëgg wër. Ginnaaw guñ jaajëfatalee Serigne Modou Aminta Fall jàmbaari xel kom, ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram, taas ci barkeem. Di ñaan bu baax Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Serigne Assane Fall naaru Kawsara Fall, suñu borom guddal fanam, yokk ab wéram. Mbokk yi, ku seen buntu kër gi xam ne ñu ngi kër Serigne Amdi Khady Fall. Démb ci guddi tàmbale woon wàccaay gi, waaye tey nag incha allahu rabbi nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci bis bi, muy ci togg ndogu yi, wan leen ci benn bu ci nekk ni muy taxawee ak ni muy demee, lépp rek ngeen xam bu baax fa muy doxee ak na muy tegoo. Ngir loole kat mooy li nga xamante ne kenn ku ne war naa xam ne liggéey Baay Faal gi dañ ko teg ci ab doxalin, teg ko ci ab jëfin goo xamante ne kenn koy da xam bu baax ne maam Serap Fall lu leer la woote, lu wér la woote, te loolee mooy liggéey bu wér gi. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak suñu caméraman muy sëñ Mor Talla Fall Baye Fall, dugal yéen ci biir, wan leen liggéey bi. Tey liggéey bi ngeen bàyyi xel ne ñu ngi ci buntu kër gi nii, waaye day amaat ci biir kër gi ba noppi. Ci biir kër gi am na ñetti bërëb yoo xamante ne fa la ñu toggee, waaye ci ginnaaw kër gi boo jàddee sa ndeyjoor rek am na waañ it, waaye ci ginnaaw kër gi fi ñuy wax Njaay amaat na ab waañ. Lépp rek day wane maanaam yokkute gi nga xamante ne sëñ Amdi Khady Fall yokku na ko liggéey gi, muy ñeme ndigal, jekku ndigal. Kon incha allahu rabbi ngeen topp Mbectemi TV mu ànd yéen ci ndogu yi fii ci Njaareem, kër sëñ Amdi Khady Fall. Kon bisimilah.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV. Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme. Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.
Mbokk internet yi topp Mbectemi TV, ñu ngi ci ndogu yi ba léegi. Nu ñu leen koy waxee woon ci tàmbali gi subaak léegi nag, dafay yell ñu leeral li nga xamante ne mooy doxalinu Baye Fall gi, organisation bi. Ndax kat Carpo dafa wax ne en le voyant venir, tu sais que c'est un fin fond diplomate remarquablement intelligent. Intelligence maam Serap Fall ko dafa jar taxaw def ci benn point d'interrogation wala benn leeral. Ndax lan? Bi ngeen fàttali ko démb, ñu ngi leen woon ci guddi gi nu liggéey bi tàmbalee. Nu liggéey bi tàmbalee mooy lan, mbokk yi? Am na ci koo xamante ne wala am na ñoo xamante ne ñoom ñoo li nga xamante mooy wàllum nag yi. Lan la ñuy def?
Taxaw ci gétt ga di toppatoo nag yi rek, di xool nag yi kese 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 la ñuy def. Waaye nag ñooñu buñ taxawee xool nag yi, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo ñëw na ngir jël si nag yi. Ñooñu ñëw jël si nag yi, buñ ko génnee ci gétt gi, dañ ko indi ba ci biir kër gi. Bu génnee ba ci biir kër gi, ñoom fa la ñuy yem. Kon seen liggéey loolu la. Waaye bu indi ba ci biir kër gi joxe ko nag, am na ñoo xamante ne ñoom ñooy yeew nag yi, tëral ko ngir lan? Ñu waaj ko defar ngir lewatal ko. Kon nee naa leen ñi ci gétt ga ak ñuy jël si nag yi di ko indi ci biir kër gi bokkuñu. Buñ ko indee nag ba ci biir kër gi ci tëral ko, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo koy lewetal. Kon ña koy lewetal ak ñi ko indi tëral ko ak ñi ca gétt ga bokkuñu ba léegi. Buñ ca noppee nag, daal di koy diril ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy defar fees gi. Waaye buñ feesee ba noppi nag, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo koy tojate. Waaye ñooñu di ko tojate nag bokkuñ ba léegi ak ñi nga xamante ne suñ noppee ñoom ñoo koy jël nag yóbbu ko ci fi nga xamante ne foofee mooy fan, mooy li nga xamante ne mooy ci bool yi. Kon ñooñu buñ noppee nag jël ko ci bool yi def ko ci ba noppi nag, daal di koy dem ranger la ko teg ko. Kon mbokk yi, da ngeen xam bu baax ne taxawaay Baay Faal gi mooy lan. Ñey nekk ci gétt ga di toppatoo nag yi bokkuñ ak ñu gis nag yi ci gétt gi indi ko ci biir kër gi. Wante ñooñu it bokkuñu ak ñi nga xamante ne buñ ko tëralee ba yeew ko ba noppi ñoo koy lewetal, bokkuñ ak ñu koy fees di ko tojate def ko ci ay bool ngir jël ko daal di koy yóbbu. Wante bu loolu am ba léegi it, bàyyi xel ne am na ci waxtu woowee ñi nga xamante ñoo nekk ca matt ma, waa ëxlu matt. Waa ëxlu matt ñoom lu ñuy def mooy jël matt mi tojate ko. Buñ ko tojatee ba noppi nag, ranger ko def ko ay saam. Waaye ndekete saam matt yi du ku nekk rek da ngay ñëw jël, déedéet. Day defal lu mel ni ay reçu nga xamante ne képp ku ñëw jël si matt da ngay am reçu, ñu xam ne kat reçu sangam jox nañ ko waa bërëb sangam wala waa waañ sangam. Kon waa matt mi dañu am ay reçu. Ndekete it booba waa bool yi nga xamante ne ñu may yor ndawal yi, muy yàpp nag bi ak ginaar yi, ñoom dañu am li nga xamante ne moom ay reçu. Ba képp koo xamante ne ñëw nga jël si lii nga xamante ne mooy ci ndab yi def ndawal gi, da ngay am reçu ba léegi. Kon ndekete waa matt mi ñu ngi ci liggéey ba, waa ndawal waa ngi ci liggéey ba. Wante teewul it booba ci waxtu woowu it ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a yor taal cin yi, ndekete ñoom ci guddi ga teg nañ seen i ndab, teg seen i cin, teg seen i inde, teg seen i culoir, teg ko ci toggukaay bi, teg matt ya ñuy booylee ngir lan? Buñ xëy rek daal di koy tàmbali. Kon ba léegi ci organisation bi la bokk. Waaye ndekete boobu ba léegi waa ëxlu café gi ñoom it ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci segg café gi di ko waajal ngir lépp ci liggéey bi. Boobu ba léegi it waa ndox mi ñoom it ñu ngi ci lan? Dagal seen sachet ndox def ko ci bàcc yi ngir xëy ut glace def ko ci biir jox ko mbokkum taalibe yi. Waaye boobu ba léegi nag loolu yëpp dafa am lu muy àndal, ndax buñ nee Baay Faal xel war dem ci sikkurulahi bi muy sikkar si. Waaye ndekete boobu it Sam Fall gaa ngi daw, gaa yaa ngi sikkar sikkar si leen yokk doole ci liggéey bi. Te kon kenn ku ci nekk am na loo xamante ne yaa ngi ko def ci liggéey ba mu mat sëkk. Kon mbokk yi, ñu xam ne kon Baay Faal gi du dañoo dajaloo rek taal ay ndab daal dem seen yoon, déedéet. Wante organisation goo xam ne la, chaîne la boo xam ne dañ kaa defar ba mu doon loo xamante ne képp koo gis di nga xamante ne lii ku defar la. Kon nag li Carpo ne, en le voyant venir, tu sais que c'est un fin fond diplomate remarquablement intelligent. Kon intelligence boobu noonu dafay jar leer bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ngeen xamante ne li ñu leen koy waxee woon, kon loolu mooy lii am bi bi. Waaye buñ te noppee nag, teg ndawal yi ci biir bool yi ba noppi nag, jël tablette yi nen yi def ci biir, nga xamante lu mu gàtt gàtt dina def ay ñaari tablette jëm ñett, juróom ba juróom-ñetti tablette ci ay nen, def ko nag ba mu jekk, daal di koy takk nag def ay rangele ba mu jekk ngir camion yi ñëw taxaw nag ngir mën a jël nag ndab yi dugal ci biir ngir yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy Touba. Kon mbokk yi, ci gàttal daal, loolu mooy ni nga xamante ne moom la Baye Fall organisé ci wàllum ndogo yi fii nii ci kër Sëñ Amdi Khady Fall. Waaye nag loolu lépp nag buñ noppee nañ bàyyi xel nag ne ay ndab moo koy def, te ndab buñ ko waxee ne dañ ci yaa togg day def lu ñuy wax taq. Waaye nag taq googee nag am na lu mu laaj, mooy bi ngeen xoolee suñ ginnaaw am na ñu ngeen seen ñu ci suñ ginnaaw ñooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne mooy waa Besel, muy ëxlu raxas. Ndekete ëxlu raxas ñoom lépp lu ñu def lu dara lu dul lu ndab bëri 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 lu mu mënti toll boo indee ñu raxas ko. Kon ndekete nag lépp lu mat sëkk ba noppi am na ñoo xamante ne seen liggéey lan la, mooy raxas ndab ba mu set wecc, muy waa Besel yi ngeen seen suñ ginnaaw. Kon nag mbokk yi, Mbectemi TV moo indi woon lii ci leen gàttal ci organisation bi nga xamante ne Baye Fall yi organisé nañ ko ci wàllum ndogo yi. Tey ñaan si nga xam ne Khady Fall mii jàmbaar gi di borom ndigal te jekku ndigal te ñeme ndigal yàgg fi lu ko ànd ak wër akum tawfeex.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV.
Ba tey mbokki internetu Mbectemi TV, ni ma ko waxee woon rek, yéen a ngi ànd ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim. Waaye tamit ma ñëw ci ndogu kër Cheikh, kër Sëñ Amdi Khady Fall. Waaye comme niñ ko gisee rek, force de l'ordre yi sànq, ndax sécurité bi moom du ñàkk ci fu nu mënti ne. Waaye tamit noonu la ñuy gisee agent de santé yi. Comme niñ ko waxee rek, waa Croix Rouge la ñu taxawal nii, ñu ñëwoon ci ndogu yi. Waaye Croix Rouge nag, ki doon seen présidente fii muy Soxna Ndeye Diop Camara, macha Allah, ñu Gën koo xam ci jàmbaareem, boo ko woowee ci leneen gis ko mu jàmbaare doon gaynde, waaye tamit boo ko fekkee ci liggéey bi xam ne macha Allah xoolut naaju tàng, demul tëdd ci ay ventilateur, yebal xale yi macha Allah. Comme niñ koy waxee, soxna Ndeye Diop mu ngi nii taxaw ak xale yi macha Allah. Liggéey bi metti na wala tàng na wala naka rek?
Waaw, tàng na moom, parce que ñu ngi def lu mën, parce que gis nañ ne neex na trop, parce que c'est la première fois ma ñëw couverture fii nii, mais franchement moom neex na trop, macha Allah.
Macha Allah, tur bi?
Awa Ngom.
Awa Ngom, jaajëfal nañ la soxna Awa. Ma ñëwaat tamit ci sama ndeyjoor, soxna si yow it yaa ngi nekk ci naaj bi, waaye tamit di jéem a sauver, nuñ koy waxee, sauver la vie, ah, comme niñ koy waxee rek. Yow tamit naka nga gisee liggéey bi ak ndoguy tey?
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu ngi sant Yàlla, sant suñ ñaari waajur, di sant suñ présidente bi taxaw, Ajaratu Ndeye Diop Camara. Comme ni nga ko waxee, dañu ñëw pour jàppale doomu aadama yi, ñu fekk ko ci nag aw ci ay tànkam, macha Allah. Lépp sëñ Touba woote mu ngi ci, lu maam Cheikh Ibrahima Fall woote mu ngi ci. Comme ni nga ko waxee rek, soo ko woowee ci leneen it fekk ko ci. Waaye nag dañoo jóg pour jàppale doomu aadama yi, di liggéey ci bénévolat, di ñëw ngir liggéey am ci fayug Yàlla. Séentuwuñ ci dërëm, mais dañuy ñëw liggéey ngir Yàlla ak yonent bi ak suñu liggéeyal suñu population bi moo ñu tax a jóg. Loolu moo tax ñu ñëw ci naaj bu tàng bi di liggéey. Bien vrai que naaj bi tàng na, mais yëguñu ci dara ndax suñu xol moo sedd, sedd na daal, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit mu yàgg ci suñ kanam, yàgg fi lool, wax dëgg Yàlla, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal askan bi Yàlla may ko mu fekke ko ak Croix Rouge tamit.
Ah, jërëjëf soxna si, waaye yéen a ngi liggéeyal ku jar a liggéeyal, Cheikhul Khadim ngeen liggéeyal, ndax ahlu Baye Fall Cheikhul Khadim la ñuy liggéeyal. Kon ku leen liggéeyal, Cheikhul Khadim nga liggéeyal, macha Allah. Cheikhul Khadim nag ku ko lebal ker nee nan mu fay la guddi, yal na leen fay. Waaye soxna Ndeye Diop, nga sànni ci ay kàddu ndax bâche bi tàng na, macha Allah. Waaye yow moom ba tant nga, comme ni ma koy waxee, sa dafa am ay jigéen ñoo xamee ne ay référence lañ ci ay nit comme ta Penda Cissé, soxna Ndeye Diop ak Ndeye Xaar Faye. Kon nag soxna Ndeye Diop, sànni ci rek dara.
Waaw, merci beaucoup. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di la nuyu, di la jox sa yéeguwaay, di nuyu sama doom ji caméraman bi, mais di nuyu seen coordinatrice muy comme ni nga ko waxee Ndeye Xaar Faye, di jigéen ju mën góor joo xam ne loo ko wax comme ni nga koy waxee rek, jigéen ju social, jigéen joo xam ne une femme battante la, jigéen joo xam ne dafa bëgg loo xam ne Jurbel day dem ci kanam. Foo ko fekk rek mi ngi takk ndiggam ak kiyam ceinture, daal di ñëw pour jàppale askan bi. Ñun nag, comme ni nga ko waxee, may présidente Croix-Rouge, toujours chaque année lii du tey te du guleet ñu ñëw fii di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, comme ni nga ko waxee. Di ñaan sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér, moom njaboot gi yëpp ak sëñ Cheikh Jëmb ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal sëñ Modou Ablaye, yàlla na Yàlla di yokk ay leeram. Waa dañ fee ñëw comme ni nga ko wax, comme d'habitude, depuis démb lan fiy nekk ba tey jii ba ci timis ñu doog a décamper, daal di dem ba vendredi yëpp jeex, parce que liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ma yëpp xam nga ne ak tàngaay wi ak chaleur bi nga xam ne moo nekk fii, les bonnes volontés ñii ñëpp ay mères de famille lan, mais dañuy bàyyi lépp ñëw fii pour jàppale askan wi, parce que tàng na, cin yi tàng na, mais lépp duñ ko yëg comme ni ñu ko waxee, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ak Khadim Rassoul. Kon nag duñu def ba xam lu am fierté, parce que léegi sax la ñu suñu présidente nationale di woo, di nu encourager, di nu ki, te loolu dafa baax ci kii bi. Sëñ Khalifa tamit ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu sëñ Alaaji, sama xarit lan. Wax dëgg Yàlla, pàkk bee ma nekk tey jii, Medina Fall bee ma nekk, ñoom ñoo ma ko jox ne ma toog fa di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon du ñu def lu dul sant di gërëm.
Mbokku internet topp Mbectemi TV ci ndogu kër si Amdi Khady Fall gi ci Njaareem, ginnaaw bu ñu jàllee ak yéen ci wàllum nu Baye Fall organisé ci wàllum togg gi, day yelli nag ñu xamale mbokku taalibe yi lan moo waral togg yi ndogu yi, ndax xëy na ki koy gis wala mbokku internet bi koy gis wala mbokkum jullit bi koy gis mu xaw ko jaaxal ba lan moo tax ndogu si Amdi Khady Fall yi demee ni mu demee fii ci Njaareem. Ndax kat moom si Amdi Khady Fall dañuy bàyyi xel ne bi nga xamee ne 1954 Serigne Fallou Mbacké woo na Cheikh Chérif Assane Fall, ba Cheikh Chérif Assane Fall ñëw mu ne ko damaa bëgg ngay togg ay ndogu dama gindi fa ma nekk. 1954 boobu Baye Moustapha Seck nee na boobu Cheikh Chérif Assane Fall mi nga Thiès, fa tàmbalee togg ndogu yi di ko yóbbu sëñ Fallou Mbacké, di ko yóbbu sëñ Fallou Mbacké, di ko yóbbu sëñ Fallou Mbacké, ba bi nga xamante ne kat 1974 ci la ko mëggee togg ndogu ca Thiès, bàyyi ko fa nag dem ca tool yi ñuy wax Tawféex Fall. Waaye ca tool yooyee nag lañ ko xamee ne kat si Ablaye Fall Ndar wàcc mi liggéey, Cheikh Chérif Assane Fall war a ñëw toog xalifa continuer liggéey boobee nag, waaye di ko def.
Di ko def ba 1980 ci liñ ko waxee. Waaye ci 80 boobu nag, ba suñu borom dogalee dogal ga, mu ñibbi Touba kat, fekk waajuram bu tedd ba Sëriñ Amdi Khady Fall nag, daa dem nag bootu ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Sëriñ Abdou Sakor Fall, nekk ca moom, nekk ca moom ba 84 ni ñu ko waxee. Ci diggante boobu nag Sëriñ Abdou Lahad Mbacké oowaat nag ki nga xamante ne mooy Sëriñ Amdi Khady Fall, joxaat ko ndigal ne ko yeesaatal ma ndogu yi. Moo war Sëriñ Amdi Khady Fall yeesaat ndogu yi, di ko togg, di ko yóbbulaat tey jii muy Touba. Waaye nañ bàyyi xel nag ndigal loolee ca ndogu ya, Cheikh Serigne Assane Fall da caa am lu rëy, ndax Baye Moustapha Seck nee na daa am benn bis at mu mujj mi ci weeru koor gi, 15e jour, ñii ne 16e jour ci weeru koor gi, Serigne Abdou Lahad Mbacké yónni ku ñuy wax Serigne Sam Mbacké Ndulo. Serigne Sam Mbacké Ndulo moomu fekk Serigne Chérif Assane Fall ca Thiès. Nee nañ keroog mu ngi indi benn baylaat bu verte. Ba mu dikkee ba ci Cheikh Chérif Assane Fall, daf ko ne baylaat bu verte bi Serigne Abdou Lahad Mbacké moom yónni, nee na sol na ko 15 fan ci weeru koor gi. Kon maanaam 15 jours Cheikh Abdou Lahad Mbacké sol na baylaat bi di ci jaamu Yàlla. Ne ko baylaat bii nag, képp koo xamante ne suñ borom dogal na nga tekki sa bët, incha Allahu rabbi seeram araaman safara àgg na nga jëm. Baye Moustapha Seck nee na jotaay boobee mu ngi taxaw, waaye baayam mi Serigne Jibri Seck, nga xamante ne nii Baye Moustapha Seck yore kaddu Kawsara Fall, noonu la ko baayam yore, muy Baye Jibi Seck. Baye Moustapha Seck nee na keroog baayam di Baye Jibi Seck mooy yëkkati baylaat bi di ko joxoñ ci quatre coins yëpp, muy ñeenti xibla yëpp, ngir nit ñi seen baylaat boobee. Waaye jotaay bu ba léegi Baye Moustapha Seck nee na ki nga xamante ne it mooy Serigne Sam Mbacké Ndulo yoraat na lii nga xamante ne it mooy ab saaku tàndarma, ne ko tàndarma bi it Serigne Abdou Lahad Mbacké nee na képp koo xam ne ñam nga ci, seeram dina araamal safara. Keroog tàndarma dañ ko doon dagate ngir di ko séddale mbokku taaliba yi ñu di ci jëriñu. Kon loolee it ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Chérif Assane Fall liggéey na ko ba noppi. Ca bis boobu it Baye Moustapha Seck nee na Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na Cheikh Chérif Assane Fall ne ko sa liggéey baay bi de yokk nga ko lool, ndax sa baay day 12 ndab la daan def ak superu ginaar, yow nag nga tàmbalee ci 24 ndab, kon yokk nga ko. Waaye dama ne 12 ndab ak super ginaar, Cheikh Chérif Assane Fall ñëw ci 24 ndab, waaye ku xool ndab Sëriñ Amdi Khady yi dugg na ci 200 jëm kaw. Kon yaakaar naa ne ku yokk ko da ngaa wàññi, ku Sëriñ Amdi Khady Fall yokku na. Kon noonu mu yokkee liggéey maam Cheikh Fall gi, liggéey waa gërëm gi, Yàlla ko saa borom yokkee ay fanam mu toll noonu, mu yàgg loo ko ànd ak wër ak mbokk taaliba yëpp rek. Kon Mbectemi TV au cœur du mouridisme, jërë ngeen jëf.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV au cœur du mouridisme, au cœur du
Mbokk Mbectemi, kon nañu leen ko ci guddi rek ba ñu ngi ci liggéey bi nag tey ci àjjuma, waaye ko suñ ginnaaw ñu taxaw ci jëwriñ yi mu Mam Lamp Baye Cheikh Ndaw. Kon loolu ñu jàngatee mooy kon waa kër ba dañoo togg si ndogu Khady Fall jox kat leeral mbokku ta xamante ñoo topp Mbectemi TV ci ndogu, maanaam taxawaay Baye mooy li ngeen taxaw lan moo ko waral. Kon sëñ bi bisimilah.
Wa inni u'uuzuha bika asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Di tàmbali suñu nuyoo suñu siyaar ci xa Basir Fall Seexul Xadiim, di ko jaare ca dongom ba taalibi ba Serigne Cheikh Fall jëmb mu fi toogal maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiine, di siyaare bokki taalibe yëpp, di leen sant yéen waa te métti métti, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay yu am solo yi, te di leen xamal ne liggéeyu sëriñ bi rek nii la. Waaw, waañ wi nag mooy waañu Baye Cheikh Ndaw ci tër ci kër Serif Assane. Yaakaar naa ku tudd Baye Cheikh da nga tudd Cheikh Ibra, waaye ku tudd Cheikh Ibra da nga tudd Baye Cheikh, waaye ku tudd Baye Cheikh da nga tudd Serif Assane Fall. Ndax diggante sëñ Assane ak Baye Cheikh, loolu moom mbooleem njaboot gépp rek boole nañ maasa ci diggante Baye Cheikh ak sëñ Assane. Moom benn diggante la ci kóllëre ak xaritoo ak ànd ci liggéeyal sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, fii nga xam ne fi lañ nekk muy njaboot geeg taalibe yi ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla tamit fas yéene na ko sama am bëggee woon, ba ànde woon ko ak sëñ Assane. Te it ku wax Baye Cheikh it sa xel dem ci wax ne Baye Cheikh moo njëkk a nekk turandoo maam Cheikh Fall ci kaw suuf. Loola nag moom ñëpp bokk nañ ci maase. Cheikh Fall ko leew tudde ko boppam. Moo ko yari tamit, moo ko tarbiyee, lu ne ci moom it moo ko ci def. Waaw, am na xar baax yu bari yoo xam ne ñu ngi koy wax ci Baye Cheikh, waaye loolu lépp tamit Cheikh Ibra rek la. Fii nga xam ne nag fi lañ nekk te man may jëwriñ ji, sëñ Moussa Ndaw di jëwriñ Baye Cheikh Ndaw, di xalifa Baye Cheikh meññ ma, may ab taalibeem.
Ndax yoon wi moom doom amu ci, ab taalibe ci am. Mu dippee ma Seex Ibra, loola tamit cër boobu ñu fawaat ko teg sama loxo, maan koog njaboot geeg ñëpp. Di ñaan lépp loo xam ne liggéeyal nañ ko fi sëriñ bi, yàlla nañu ko sëriñ bi nangul, te yéen ñëpp ngeen duggaale ci, ndax sëriñ bi moom liggéeyab sëriñ bi attan na lu ne. Kon nag yàlla nañu Yàlla dimbale yéen ñi koy taxawat, Yàlla defal leen xiiwal ak jàmm, ngeen yàgg koo taxawee, ñu yàgg koo ànd ci barke maam Seera Fall. Waaye nag it ma di leen wax ne kii nga xam ne mooy sëñ Amdi Xadi, nga xam ne mooy leeruk sëñ Asan, kenn ku ne xam na liggéey bii nekk na liggéey boo xam ne nii sagu murid yëpp la. Sëñ Amdi moom mooy sagu murid yi, mooy tamit moo siggil tamit yoonu Seex Ibra, ndax jëf ju mel ni moom ku koy jëf ci yoon wi, wax nañ wax dëgg Yàlla siggil nga mboolem njaboot gépp, mboolem taalibe yëpp, ndax ñun amuñu nu muy Seex Ibra Fall. Sëñ bi nag dafa wax ne soo ko waxee dégg na ko, waaye soo ko jëfee nag ñu gis ko. Kon mën nañ ne Seex Ibra yoon wi lépp jëf la. Doon na waxit ne yoon wi day ñi ko doon xàll xàll nañ ko ba pare, muy sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, waaye bañ ko xàllee ba pare yoon wi ñett da caa dabu, mooy jub na, xocc, leer na naññ, sës na rek. Ku soobu te eggut da ngaa doxut, ku réer da ngaa jàdd. Waxit ne yoon wi xàmmewu tànk bu mag ak tànk bu ndaw, ràññeewu tànk bu ndaw ak tànk bu mag, tànk ba ca tege tey doxe rek la xam. Tey wax na ne yoon woo xam ne danoo wax ne amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Kon soo ci sooboo wax, soo ci sooboo rek, soo doxee tuuti war ngaa xam ndax yow dox nga wala doxoo. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ak yonante beeg Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Fall ak Sërif Asan ak Sëñ Amdi Xadi, barke Baye Seex Ndaw mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci kër Seex Ibra Fall. Ñun ñëpp suñ borom faj suñu aajo, defal ñu fan gudd ak wér, ndog yi ñu yàgg koo taxawee, yàgg koo ànd, te suñ borom defal nu ci lépp loo xamante ne nii rek maanaam ñaan nañ ko suñ borom, suñ borom defal na ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, jërë ngeen jëf, sant nañ leen baax, gërëm nañ leen baax, jërë ngeen jëf.
Ah kasa jërëjëf sëñ Maam Lamp moom nga xamante ne moo fi teewal tey jii jëwriñ sëñ Amdi Xadi bi, waaye di jàmbaari Baye Cheikh Ndaw gi. Kon ñu ngi koy sant baax ci kàddu yi yëkkati am solo lool, indi ci diggante Baye Cheikh Ndaw ak Cheikh Assane Fall, waaye diggante Baye Cheikh Ndaw Maam Cheikh Fall Lamp Babu Mouridina. Kon ni nga gis suñu ginnaaw nii rek, ñi ngeen seen ñi taxaw suñu ginnaaw nii mooy njaboot Baye Cheikh Ndaw gi, ñoom ñooy wëree liggéey bi. Kon su ko defee sëñ Mor Talla dañ lay bàyyi nga may ci mbokkum taalibe ay quelques images rek ngir ñu gis taxawaayu waa kër Baye Cheikh Ndaw gi ci togg yi. Kon bismillah. Mbokk Mbectemi TV, kon nuñu leen koy waxoon ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, waaye nag taxaw ak ñenn ci ñi nga xamante ne ci mbokkum Baye Fall yi la taxawee ci wàllum liggéey bi. Ku ci mel ni Soxna Jaara Diouf ngir mu leeral mbokku taalibe yi maanaam liggéey bi nu muy taxawee, ndax togg bi ku gis niñ ko doxalee lépp day leeral yàlla it ab ay leeral ngir nuñ ko defaree ba mu àgg fii nii, tàmbali gi ci wàllum togg bi ba defar ba mu jekk ba def lépp loo xamante daal dina murde doon ñamu Touba rek ba Toubaawee dafa am lu muy laaj. Kon su ko defee dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo rek daal di koy jàllale. Ñu ngi siyaar baax it mbokku taalibe bi nga xam ne ñoom àndal ci liggéey bu baax a baax, di leen jaajëfal. Kon Soxna Jaara, ñu bëggoon xam maanaam liggéey bi nu ngi togg bi demee ba agsi fii nii ci jeexital gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soppe borom Touba yi, ñoo ngi leen di siyaar, di ñaan luñ fi liggéeyal Seex Ibra yàlla nañ ko bokk ak yéen. Di wax sëñ Amdi Xadi Faal yàlla na fi yàgg te wér. Liggéeyam bu rëy bu sell bii muy def, lu mu ci séentu rek yàlla na ci am lu kawe njortam. Togg yi yàgg na ci sunu pàttaliku sax nun yàggut, waaye nag fi mu ne moom ku fi ñëw rek xam ne jàmbaar la, te ko ànd ak moom doo ragal. Ku gis li muy jëf xam ne kii ku ko jox dërëm mu teg ci million wan la ko nga gis. Waaw, noonu ko daan togge fee ca mbaar ma, mu dem ba xajatut ci mbaar mi, ñu koy tas nii ci wanag yi, dem na ba xajatut ci biir kër gi. Fi mu ne nii njaayeen gee fi la togg yu bari nekk. Ñun ñu yor toggi soxna yi nag ak ak waa kër sëñ Amdi, ñu nun noo nekk ci biir kër gi. Man ci na soxna Ndey Debba Fall moom sëñ Abdou Sakkoor moom laa yor. Sëñ Abdou Sakkoor mooy waajuram, ma nga ne cinam laa yor. Waaw, muy benn cin ba tey ñaari cin, ñett ba ñeent dañ koy am, waaye man maa yor cin li. Yaa Xujja Njaay mais moo ko yoroon, ma topp ci moom, mu dem ba bët yi neexatul mu jébbal ma ko, ma yor ko di ko togg. Waaw. Lépp dañ koo waajal. Baay Faal moom ñuqi ñuqi joxe, liggéey joxe. Waaw, Baay Faal bu yalwaan daa am jot. Baay Faal day liggéeyi indi. Nun sëñ bi dañuy woo alxames nu ñëw lu nu am indi. Su ajjuma ca ngoon mu yiwinu nu delluwaat ca tool ya ba alxames lu nu am fanaan seeg moom. Mu jox ne boole ginaaram yii nu jaayante sunuy nen di ko ci def ak leneen lu nu Yàlla wërsëgale nu def ko ci bool bi jébbalaat ko sëñ bi ci ni ma ko bëggee. Nay sell nay ñoŋ, xorom du nu ko ko ñam, sañunu ko. Waaw, xorom du nu ko ko ñam.
Nay sell tey ñoŋ lool lanu sëñ bi sant. Ci lool tamit lan koy liggéeyal. Soo fi nekkee sa biir day fees ba doo bëgg ñam. Barke Cheikh Ibra Fall.
Akasa jërëjëf ci leer yu am solo yooyu noonu. Kon su ko defee dañuy jox suñu baay jëwriñ moom it mu am ci kàddu yi mu indi rek, ndax lox liggéey boo gis bu ne ci soxna day yelit am ci góor yàlla taxawule, ndax yenn yi doole moo koy faral di def. Kon baay jëwriñ, ñu bàyyi la nga am kàddu yoo ci sànni ci wàllum ndog yi ba léegi rek, ngir mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp Mbectemi TV ba léegi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbectemi TV ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax ci liggéey bi ni ngeen koy defee, rafetlu nañ ko trop. Mbectemi TV ak Mbégteem Cheikh Ibra, maanaam sotti ceeg def ci la. Vraiment fii ku fi ñëw da ngay bëgg, ndax boo xoolee liggéey bi ni mu demee, maanaam doo def lu dul bëgg, maanaam ak cantal daal. Di ñaan ci dooley Cheikh Ibra, képp koo xam ne teew nga fi, yal na la saa borom kàttanal, dooleel la ci barke Sidi Ibrahima Fall. Vraiment bëgg nañ lool, bëgg nañ trop, ndax ñun tamit dañuy am fierté pour bis bi ñëw. Bis bi dañ koy yàkkamti pour mu ñëw, ndax tamit amuñu lu liggéeyal Cheikh Ibra, liggéeyal Cheikh Ibra képp la ñu am. Maanaam dañuy yàkkamti bis bi ñëw ba nu yàkkamtee liggéeyal Cheikh Ibra, ñaqal Cheikh Ibra, ndax bis bi dafa am lu mu ci wax. Kon nag kenn ku nekk war ngaa mën a def le tout pour ñëw ci bis bi, ndax bis bi wax dëgg si Yàlla am na solo lool.
Ba tey mbokki internetu Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, comme ni ko Baye Modou di waxee, gis ngeen liñ leen fi jëlal démb ci guddi ba léegi, ba tey ci suba yi tamit ñu gis ne kon waa kër Sëñ Amdi Khady moom macha Allah ni ñu taxawee bis bi moom tarkal la rek, yëf yi yëf yu kawe njortu la macha Allah. Soxna sëñ Baye Modou jaar na ci bërëb yeeg waañ yi, waaye sëñ Baye Modou, balaa ngaa tëj jotaay bi dañuy xool, dañ lay laaj tamit ban yëg-yëg nga am ci waañ yi nga doon jaar ak taal yeeg façon waañ bu ne nga dugg fa.
Akasa jërëjëf soxna May ci laaj ba mu solo boobu noonu. Mu mel ni loolee day doon ci yëg-yëg boo xamante ne yëg-yëg maam Serap Fall lay doon. Li tax yëg-yëg maam Serap Fall lay doon, dafa ne doom sama ndogu yi ku yëg tàngoor bi doo yëg tàngoor safara yow man xiyam. Daal ne doom xanaa xamoo nit lu mu umu umu lu mu tëju tëju su ko saxaar si duggee mu daal di ubbeeku. Kon jàppale ne kon tàngoor gi ak saxaar soosé mu di la dugg ubbiti lay def ci yow, wante ba noppit musal na la ci safara. Kon bokk na ca loolee. Waaye leneen ca jàngataat mooy dafa am lu am solo, ndax ñu ci bëri ñu ngi ñëw ànd ak seen i waaju mbaa ànd ak seen i doom, ndekete loolee ñoom ñu ngi nampal seen doom ci ni ñoom ak seen i waaju ñoo ànd ñëw ci liggéey bi. Kon maanaam yàlla na yéex ñoom it bis bu ñu fi bàyyeekoo seen doom àggali liggéey boobu mu gën a wër. Loolu lay cee jàngat mu doon loo xamante ne kon yoonu murid continuité lay doon, ndax loo xam ne la say kilifa ñoo ko daan def mbaa say maam nga ci ànd ak ñoom ba tey jii, kon ñi ngi fi bàyyi war nañ caa mën a jàng gën caa góorgóorlu. Kon jàngat googee jomb ma man mi jomb la yow jomb beneen mbokkum taalibe mooy saa su nañ xam ne mbir mi moom day gën di continuer. Dafa am lu gars yi faral di wax ci lu bëree bëri, muy benn kàddu benn tubaab waxoon, dafa ne les missions ne font que se succéder mais l'âme de talibé reste éternelle. Comme maanaam liggéey moom mën nay bëri di bëri lool, wante li nga xam ne mooy ruugu seel gi ci ab murid moom saa su ne day sax ba dakk abadan daayu man rek. Kon loolee yaakaar naa tey jii mooy li nga xam ne moom la gis fii nii soxna May ci laaj bi nga ma laaj.
Ah kon mën nañoo xam ne nag li ñuy wax jërëjëfe Serigne Touba, waaye jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Man dama ciy teg jaraw rek kay maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax di ma ko waxee woon ajuma ji passé rek, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo togg ci mbana yàq ci bool yëpp ci ay camion fas yéenee jëm te Cheikh Mouhamadou Mountakha, yal na Yàlla yokk ay fanam, waaye Serigne Amdi mi ko ko yóbbulit yal na Yàlla ñoddi aw fanam ba mu koo gën di mën taxawee ak njaboot gi yëpp. Kon mbokki internetu Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, comme niñ koy waxee, kon ñu jox leen dig daje ba beneen àjjuma ci yeneen i waañ, waaye ci yeneen i jotaay ak ci yeneen i bool incha Allah. Ma jox Baye Modou mu tëj, waaye du ma pare te ziyaare wu ma soxna Maam Jaara ca Ngaraaf Pooleen ak mboolem waa Ngaraaf yëpp, Touba Ngaraaf ca Lambaay, ndax ñoom tamit ay yaay faal ak ay baay faal yu am solo ñoo fi nekk. Soxna Maam Jaara ñu ngi koy ziyaare bu baax. Kon sëñ Baye Modou ñu jox la nga tàggatoo ak mbokki internet Mbectemi TV sa waay yi ba beneen àjjuma incha Allah.
Ak sa soxna May, jërëjëf ci tàggatoo gu am solo googu noonu. Li nga wax saa su nekk rek, xanaa jàngat gi mooy kon fu mu toll nii ñu ngi xool seen si ginnaaw camion yaa ngi taxaw. Camion yi fu mu toll nii day teg ndab yi daal di ko yóbbu Touba, ni nga waxee yóbbu ko jëm Sëñ Mountakha Mbacké. Nga xamante ne jot nañoo leeral mbokku taalibe yi daanaka ndogo yi cosaan léeg lu ko waral si ngeen xaar di ko togg tey jii ba di ko yóbbu ci Sëñ Mountakha. Loolu yëpp ñi nga xamante jot nañoo topp jaar jaar ba fi ñu tëjee ni am na ci lu leer lu wér a wér ba wóor. Kon yaakaar naa ne loolee jàngat lay doon ci mbir mi. La ca des nag mooy li nga wax saa su nekk rek, si am xadim yi dañuy ñaan suñu borom guddal fanam, yokku wéram ak kattanam, waaye kam ko yóbbu it kasaalika naka noonu ak mboolem njabootu borom Touba ak njabootu maam Serigne Fall Ba Mouridina, ndax loolee mooy seen ndam, mooy suñu ndam, mooy suñu njëriñ la ñun taalibe yi. Kon fi ñu daanelee kàddu gi rek mooy ginnaaw Yàlla lu jeexal Sëñ Fallu du doyal, ku ñu bëgg Sëñ Fallu nañu téyel. Kon yàlla na Sëñ Fallu sax ñu defal ba ñuy jeexal. Sëñ Fallu jël ñu duñu dugal ci àjjana ñu beral. Am yàlla gën a jafe nag, yàlla na ko yàlla yombalal, waaye nag ñàkk yàlla gën a yomb, yàlla na ko yàlla jafeel. Lépp lu ñu am yàlla ñu am yàlla, lépp lu ñu mënta ñàkkit yàlla ñu am yàlla. Yàlla na Sëñ Tuubaa dugal ci gaali xéewal gu dow ci géeju mucc. Yàlla na Sëñ Tuubaa boole saafara tawat, yokku xam-xam, am am ak mën-mën. Yàlla na sëriñ bi am lu mu bëgg ci ñun. Kon lu jub ñu xam ne ci borom bi la, lu dëng ñu xam ne ci man la. Kon yàlla nañ seex ci liggéeyal Xaadim Rasool ba ko rek bés ba ci barke Xaadim Rasool. Mbectemi TV au cœur du mouridisme. Jërë ngeen jëf.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.